الرحمن الرحيم وبالله التوفيق وعليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه. جماعة الإصلاح بين الناس، ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu mel ni fas yéene nañu ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo boo xam dafa dugg ci cadre gàmmu gi. Xam naa ay njàngat la ci lépp lu ci aju. Mu mel ni ki tey nag dars bi ñu ci njëkk jàngat, comme ni ngeen ko xamee, tey ci le 30 ci weer wolof 1446, mu mel ne guddi gi ñu jëm mooy guddi gàmmu gi njëkk. Léegi li nga xam ne mooy li ci ëpp solo daal moom mooy waxtaan wi nga xam ne war nañ ko ànd ak mbokk mu tedd bi di Imam Malick Faye, te mooy axwaalul aalami qabla bi'sati nabi alayhi salaatu wassalaam, te mooy situation universelle, maanaam ni àdduna bi meloon laataa ñuy yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dafa mel ne ci kaw thème bi sax dafa laaj boppam, dafa mel dafa ne nan la àdduna bi meloon laataa ñuy yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon même mel na sax am na benn partie dundu yonent bi saasam dugg na ci situation boobu, parce que waxul qabla wiladatihi, mais dafa qabla bi'sati nabi alayhi salaatu wassalaam. Kon avant que moom saasam ñu koy yónni, nan la àdduna bi meloon. Kon am na benn partie de sa vie, benn ci wàllu dundam boo xam ne dugg na ci situation bi nga xam ne mbokk mi dina ko waxtaane, parce que waxul laataa gane fekk àddunaam, mais laataa ñu koy yónni. Mu nekk na thème bu riche boo xam ne bindkat yi dafa am ñoom jax dañ ko bind sax ay téere, mais nag thème bu vaste, maanaam bu yaatu, mais mu nekk thème boo xam ne aussi tamit dafa am njeexital ci ñu xam dëgg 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 lan la ñu Yàlla defal, muy baatu raxma boobu, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Pour ñu mën ko comprendre, foofu ñu xam lan moo ko jiitu, pour ñu xam yonent bi alayhi salaam mooy rasulu rahma, mooy ar rahmatul muhdaat, moom mooy yonent bi yërmande, mooy yërmande gi ñu Yàlla may. Loolu faw ñu gën a déglu thème bi. Ñu ciy ànd ak nag ak imam Malick Ndiaye, mu fassirul Quran, di jàmbaar, di gëstukat, di borom xam-xam. Franchement, képp koy déglu di nga xam ne kii ku Yàlla xamal la, def ay effort, borom daara Xaaru Hira, dëkk fii ci Gorée, ci département Mbour bien sûr. Ñu koy nuyu di ko ziyaara bu baax, di ko ndokkeel ci bés bu tedd bi nga xam ne moom mooy guddi gu njëkk ci gàmmu gi, di ndokkeel foofu tamit mboolem kuy jullit ci gane fi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ne ñu ngi koy jib si. Kon mën naa ne Imam Malick, comme yaa ngi ci ligne bi, mën ngaa nuyoo nga développé sa thème incha Allah, muy axwaalul aalam qabla bi'sati nabi alayhi salaatu wasalaam, mooy ni àdduna bi meloon, nan la àdduna bi meloon laata ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tafadal mashkur ya axi fillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, Muhammadin ibn Abdillahi almakki al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa jamaat al islaahi bayna nas, ñoo ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara. Nuyoo beeg ziyaara bi nag dalee ci Cheikh Ibrahim mi ñu dalal, Seydi Imam Alfahim, Seydi Hamza ak mbooleem ñi leen di jàppale ci liggéey yi, mel ni taalibi Serigne Moustapha. Macha Allah, boobu ñu lim ndax duñu matal, waaye am nañ kontante gu yaatu, mbégte gu amul dayoo ngir seddoo ak yéen lenn ci lu aju ci li ngeen bëgg ñu waxtaane. Mawdu bi nag nekk axwaalul aalam qabla bi'sati nabiyi alayhi salaatu wasalaam. Te jamono nam nekkee woon lu jiitu yónni gi, waxut jiitu sax dund gi, Wala juddu gi, wala lu jiitu ñuy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yenn situation la jamono nekkoon. Loolu nag laajoon ngeen amoon boroom xam-xam bu fasaha te yaatu gëstu, mu mën leen a andil la ngeen soxla. Mal asaf, waaye nag ñu nar a jéem, du ñàkk xëy na ñu andi ay quelques kalimaat yoo xamante ne mën na tombe ak seeni bëgg-bëgg, bu amul la ngeen jégal ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nabiyu rahma al munqizul akbar, ni ko Seyd Ibrahim waxee, laaye boobu mante ne doyoon na rek pour won ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la fekk jamono, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin tontu ne lépp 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 li niroo laay ci mawduu bi, ndax yónni wuñ la lu mooy nga doon yërmande. Fuñ ko yónni, lu tax mu war a doon yërmande, ci lan la leen fekk ba war a doon yërmande ci ñoom? Yooyu yëpp nekk ay laaj yoo xamante ne toll nañ ci jamono pour man koo développer. Waaye buñ demee ci alquran al karim, da ngay gis Yàlla wax ci suratul jumaa ci njëlbeen gi, baada bismillahi arrahmani irrahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alqudusi alazizi alhakim, huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa alazizu alhakim, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Sadaqa allahu alazim. Yàlla ni mu ubbee saar bi, ñëwuñ nag pour tafsir, waaye laayaat yooyu ñu jàng dañ cee bëgg jukki ñaari mbir pour nga xam ne jamono yi bi yonent bi fekk jamono ci lëndëm gu tar, réer gu metti, alfawda goo xamante ne waa weesu na dayoo, nizaam gu yàqu goo xamante ne baaxut, mosa baax, wala bu xawoon a baax itam mujjoon naa yàqu. Te li koy firndeel mooy ne wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin, dalalin mubin. Nga mën a gisaat itam zali fadlullah yutihi man yasha. Comme wax naa leen, ñëwuñ pour tafsir laaye bi wala laayaat yi, dañoo bëgg a jukki ñaari kalima ci laaya yooyu pour ngeen xam fi yonent bi fekk jamono. Alquran moo ñu ko wax, wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon ci réer gu méttee méttee métti lañ nekkoon. Léegi nag lan moo leen ginde ci réer gu métti googu? Zalik fadlullah yutihi man yasha. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ngeen a jël ñaari kalim yooyu ci laaya bi. Nga dem ci taarix, mu nekk nabza wala nubza bu nar a yemamaay bu ñu nar a andi an xaalati al aalami qabla al islam. Am na benn muarriq bu mag bu wax ne kaanat shibhu aljazirati al arabiyati maxsuratan bayna dawlatayni kabiratayn huma dawlatu alfursi wa dawlatu rum. Mu ne lii di shibhul jazira. Ñu bëri nag buñ déggee shibhul jazira dañuy jàpp ne mooy arabu saudi rek. Déedéet, daf cee bokk waaye nekkut moom dong. Arabu saudi daf cee bokk waaye nekkut moom rek mooy shibhul jazira. Dinañ ci yegg si incha allah fu ko temps bi mayee.
Lii di shibhul jazira nga xamante ne foofu la yonent bi nekk, foofu la Makka nekk, foofu la yonent bi gane àddina. Dafa nekkoon ci diggante ñaari dëkk yu mag, ñaari dëkk yu mag ñoo ko gawoon, ñaari état yu mag, muy dawlatu al furs, muy waa Faris, dawlatu Rum, muy Rome yi. Ñaari nguur yi, ñaari état yi ñu seqoon lii di jaziratu arab bi Makka nekk te yonent bi juddoo foofu. Wa kanat haataani dawlataani tataxakkamaani fi alaalami fi dalika al-asr aljahiliyi, wa kanata ala janibin kabirin min arraqiyi walmadani, walakin fihima fasadun kabirun min nahiyatayn addiniyati wal ijtimaiya. Ñaari dëkk yooyu, ñaari état yu mag yooyu nga xamante ne ñoo gawoon lii di jaziratul arab, mais ñaari dawla la yu maggoon, daan atte jamono bi, daan atte àddina ci jamono jooju, waa puissance mondiale jamono jooju Rome yi la ak waa Faris. Yenn saay benn ci ñoom ñaar, benn jekku moroom mi, yenn saay bañ jekku woon mu jekkuwaat, waaye nekkutoon kenn moom manoon rek féete ci kaw def lu la neex, déedéet. Ñaari dawla yooyu nag muy waa Faris ak waa Rome ñoo seqoon jaziratul arab di atte àddina ci jamonoy jahiliya, amoon itam ak yëkkatiku gu yaatu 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 ci façon gu dëkkuwaay madaniya. Wante itam boo fa demoon ci jamono jooju di nga xam ne ñi am na lu ñu xam, am na lu ñu gëm, am fu ñu bëgg a dem. Jéem nañ organiser wu ba mën a wax ne kii yaay doon rais, kii nekk wazir, kii nekk lii, kii nekk lii. Jéem a def itam ay maxkamaat yoo xamante ne ku tooñ ñu andi la foofu pour àtte la. Góorgóorlu woon nañ daal ba jamono yooyu la méngoo woon ak seen jamono yépp ñu dem ko def ci dawla yooyu. Waaye nag loolu yëpp itam doyutoon, ndax amoon na yàqute gu jéggi dayoo ci ñaari wàll, ci wàllu diine ak ci wàllu al ijtimaiya. Xam ngeen ne diine ak ijtimaiya moo seqi doomu aadama, benn muntu dem bàyyi moroom, benn muntu dem bàyyi moroom mi. Jaay ne ba diine ya bu baaxee mooy defar xol yi ba nga xamante ne kenn ku nekk di nga xam sa xaq em ci. Jaani ba al ijtimaiya nag moom mooy organiser penc mi ba kenn ku nekk mën a dem foo bëgg a dem, boo feebaree faju, boo ñàkkee ñu dimbale la, boo weccee ñu weccili la, bu mu jeex. Léegi nag nga xool ñaari dawla yooyu, buñ jëlee bilaadul furs muy waa Faris, kaanat tantasiru fiha al majusiya wa hiya ibadatu naar. Boo xoolee ci côté Faris, ñoom ay majus lañu woon, ñoom safar lañu doon jaamu. Ñoo doon wax ne inna allazi yataxakkamu al aalam ilahaani, ilahul xayri, ilahu sarri maridika. Ñoom daan nañ wax ne lii ati àddina ñaari Yàlla lañ, yàllay jàmm ak yàllay ay, ilahul xayri, ilahu sarri. Ñoom loolu lañ gëmoon di ko wax. Waaye nag wa qad inqasamu ila madahibin muxtalifa wa li kulli madhabin ansaarun yuaaduuna wa yunaauuna ansaar al mazhab al axar. Ñu gis ne ñoom emuñ woon di wax ne àddina ñaari Yàlla moo ci nekk, yàllay jàmm ak yàllay ay, waaye dañoo séddale ko woon ay mazahib yu wuute wuute, mazhab bu nekk am ay ansaar, ay am al muayidoon, am itam ñoo xamante ne mën nañ dem ba dugg ci taasub, di xeex, di tuutil, di jéem a sànni ay xeet beneen mazhab bi. Kon ñoom ci seen biir daa juboo wuñu woon. Ñi jiite nag bu fekkente ne juboo wuñ, ñañ jiite mënuñ juboo. Nga jël beneen dëkk muy Rum, kaanat tantasiru fiha al masihiya. Rum nag, Rome yi ñoom masihiya Chrétien moom moo fa nekkoon. Laqad inqasama almasihiyuuna ila tawaifin, ñoom itam nekkuñu woon benn kuréel, ay kuréel yu bare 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 lañ nekkoon. Am na ci ñoom ñi daan wax ne inna Isa laysa lahu jasadun walakinahu tayfun yatabadda linnaas. Am na ñu daan wax ne Isa amul yaram, moom daal benn ceeñeer la boo xam ne dafa feeñu woon nit ñi. Am ñuy wax ne inna fihi naahiyatayni, naahiyatun ilahiyatun wa naahiyatun insaniyatun. Maanaam Yeesu ñaari wàll la, benn bi ku jub Yàlla la, benn bi ku jub doomi aadama la. Am ci ñoom ci masih yi ñi jaamu Mariam. Nga gis ne kon loolu du mën a baax ba léegi, ndax ñi amee diine buñ defee ay tawaif, tawaif bu nekk di dëgëral boppam, di xas ñeneen ñi, su boobaa da ngay gis ni kon ñañ jiite wala ñañ bëggu jubal dootuñ mën a jub. Kon ci wàllu diine ci ñaari dawlu yooyu, fekkee waa Room masihiya moo fa nekkoon, fekkee Fursi muy waa Faris majus ñoom ñoo fa nekkoon. Mu des beneen wàll bi mooy naahiyatul ijtimaiya. Faqad kaana naasu fi bilaadi al furs wa Rum tabaqatayn. Waaye boo demoon Faris wala nga ñëw itam Rome, dangay gis ne ñaari tabaqa la: tabaqatul hukaami wa ru'usa wa hum adadun qalilun da'il, wa thanihima tabaqatul mahkumina al mar'usina wa hum ghalibiyatu al uzma wal kasratu as-sahiqa. Boo ñëwee ci beneen ci xaalatul ijtimaiya ci ñaari dëkk yooyu yëpp, ci Rome ak ci Faris, dangay gis ne ñaari dëkk yi boo demee dëkk boo ci mën a dem amoon na ñaari tabaqa, ñaari kuréel. Am na tabaqa boo xamante ne ñoo nekk ay xukkaam wa ru'usa, nga gis ni ñoom ñooy atte, ñoo doon ñi jiitu, ñoom ñoo doon atte, waaye nag ñoom ñoo gën a tuuti. Beneen bi nag nekk tabaqatul mahkumin wal marusin, comme la xew ci sunu jamono ji, jamono yii rek, xamante ne état ni muy composé wu, dawla ni muy wala chambre ni muy composé wu, dafa am ñi nga xamante ñoo féete ci kaw di atte, nekk ay njiit, am ñoo xamante ne ñoom lañ jiit di leen atte. Li gën a bëri nag ñiy atte nekk njiit yi ñooy gën a tuuti, waaye ña ñuy atte ñoom ñooy gën a bëri. Bu ñu baree nag la leen di xañ doole nekkut bari gi, mais seen kalima bi dafa dul doon benn. Bu ñu gënee bari te seen kalima yi nekk yu bari, suba dañuy néew doole. Ñee gis ne ak lu ñu tuuti tuuti seen kalima benn la, bu rais génnee wax ñoom ñëpp daal di ci topp, bu wazir waxee ñoom ñëpp daal di ci topp. Moo tax ak la ñu tuuti tuuti ñoom la ñu bëgg rek moom mooy am. Nga gis ne nag wa tabaqatu wa kanat al aglabiya al mahkuma tuqaasi al jawr wa zulma min al aqaliyati al hakima. Nga gis ne lim ba gënoon a bëri te ñoom la ñuy àtte daan na jànkoonte ak tooñ ñaange gu méttee métti métti muy bàyyeekoo ci lim gu tuuti gële nga xamante ne moom mooy àtte, ndax is kaanu yurxaquuna bi daraibi alfadiha wa yucaamiluuna muamalat al abidi aw bi ibaratin uxra kaanu yazracuuna wa yartaxuuna wa ruusaau wal xukaamu yaxsaduuna wa yatamattacuuna. Nga gis aglabiya bi nga xamante ne moom mooy bay ñuy atte, ñoom daan nañ jànkuwante ay tooñaange yu métti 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 ak nooteel gu métti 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 métti, ndax daan nañ leen sonal, joxe ay lemp yoo xamante ne képp kuñ ko laaj rek yaakaar naa ne doo mujj dese dara. Ñi jiite tam daan jëflante ak ñoom comme nañuy jëflante ak ay jaam, wala sax ci beneen wàll ñoom ñoo doon béy, nekk ay ouvrier, ñooy doon jànkuwante liggéey yu métti yi nga xamante ne dafay jafe lool nit am ci dara, nekk ci coono gudul jeex. Waaye ruusa yi moom ñuy góob di baneexu. Ndaw démb goo xamante ne tey gu niroo ak démb ba léegi dafa mel ni loolu dafa nekk sunnatul xayaa. Wa kanat natijatu zalika an tatlau sha'ba fi bilad al-furs wa Rum ila al-xalaas minha wa zulmi wa tughyaani wa ila taxqiqi alxurriyati wal ixaai wal musawama wal musawa wal musawa. Léegi nag lam jur mooy ñii di béy, ñee di dunde, di baneexu. Loolu lam mujj jur mooy askan wi nag daal di fippu ci waa Rome, ci waa Faris, ngir génn ci nooteel gi ak tooñeel gi ak mbewte gi njiit yi nekk, ngir jëm ci lan? Jëm ci déggal li nga xamante mooy liberté ak mbokkoo ak légalité, mooy musaawama. Nga gis ne ñaari dawla yooyu ci dox bu gaaw noonu lañ daan dundee. Waaye nag ñoom ñaari dëkk yooyu, wax nañ ci njëlbeen, nekkuñ woon ñu juboo nekk benn, déedéet, wala kii man jiitu ka ca des, déedéet. Waaye nag waqad kanat alxarbu bayna alfursi wa rum sajjalan, fa axyaanan yantasiru alfurs wa yantasiuuna juz'an min amlaaki rum. Yenn saay dangay gis ne xare daan na am diggante Faris ak Rum, xare boo xamante ne ay loola wa tilka al ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. Loolu moo nekk woon ci diggante Faris ak Rum. Yenn saay waa Faris gañe, rocci lu yaato yaato yaatu ci moomeeli waa Rum. Wa ahyaanan yantasiru Rum fa yantasiuuna juz'an min amlaaki al fursi. Yenn saa itam waa Rum gañe, daal di rocci moomeelu waa Faris yu bare bari. Wa qad kanat axiru tilka al harb wala tilka al xurub hiya allati asaara allahu ilayha fi qawlihi taala. Ba ci mujj xeex yi doon dox diggante Faris ak Rum, moom la Alquran junj ci waxe Yàlla ji ne: alif alif laam mim, gulibat Rum fi adna al ard wa hum min baadi galabihim sayaglibuun fi bid'i sinin, lillahi al amru min qablu wa min baadu wa yawma idin yafraxu almuminuun bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al azizu arrahim, wa ala allah la yuxlifu llahu wa'dah walakin akthar naasi la ya'lamun. Sootu Rum ci njëlbeen gi ba aaya 6. Kon Alquran nettali nañ diggante Rome ak Faris la ca mujj. Nga gis ne buñ amoon, buñ nekkee puissance mondiale ci jamono jooju, contrôler àddina, maala asaf nag nizam bi ñu ànde woon nekkutoon nizam addiniya wala qawanin yi nga xamante ne yi ñu tëgg la ci bil xaqi wal adli, nekkutoon qawaid yoo xamante ni itam qawaidu shaabiya la, nga xamante ne peuple bi moom moo daje ne lii lañu bëgg di dundee, waaye ay lim bu tuuti moom moo am xel ak nooteel ak mën a tooñ ba jiite yu bari ci doomi aadama, yu bari ci doomi aadama di ko atte nam leen neexee. Ah, kon suba du bés bés du ñàkk mukk ñañ nootoon di leen teg metit ak mbugal ñu fippu. Alquran nettali nañ ñu ne loolu mooy li amoon, ne gañe nañ Rome, waaye bés dina ñëw ñi gañe dinañ gañe, te loolu du mat 10 at, comme ni ngeen ko jàngee ci taarix ak ci mufassiroon ni ñu ko doon waxee. Gannaaw gi nag la Yàlla déxeloon ne ñi ñu gañe tey ji mooy waa Rome, dinañ mos a gañe. Bés bi nga xamante ne nag ci la ñuy gañe, ah, keroog jullit ñi dinañ kontaan lool, ndax ndimbalal Yàlla moo koy jox ku ko neex te déxalal Yàlla, te Yàlla moom du wut mukk déxalam, waaye gën a bari ci dañoo xamut. Kon Yàlla déggal na lam digoon jullit ñi. Bi loolu amee nag, fantasara al islaamu wantasara fi bilaadi al fursi wa rum. Bi loolu amee nag, lislaam daal di tasaaroo nag ci dëkki Rome, ci dëkki Faris yi, àdduna yépp xam ne nag am na coppite gi fi nekkoon. Jaa rasulun min indillahi ila yuxrija al aalami min zulumati zulmi wal jawri wal jahli ila nuuri al ilmi wal imani wal adli. Ne am na leer ñëw pour gindi jamono ci lëndëm ak réer, lëndëm ak tooñaange, lëndëm ak mbewte, yóbbu leen ci leerug xam ak leerug ngëm ak leer ak maandu. Loolu mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ndax fa jamono toll woon, bu tukki woon bu moytuwut, ah, Nekk fitra ci ala fitratin min ar-rusul, am dogantal ku yaatoo yaatoo yaatu gu am diggante bi Yeesu ñëwee avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Waaye ba léegi du taxagum ñu dugg ci juddu bi wala ci njëlbeena, mais dañuy continuer tuuti andi waat benn nubza bu tuuti ci dëkki arab yi ak ni ñu nekkee ci wàllu géographie, wala melal leen nañ nekkee. Yaakaar naa tam dina ci am solo tuuti. Mu arix bi ne taqaw bilaad al arab fi al janubi al garbiyi min qarati Asiya wa yaxudduha min alshimali Palestine wa badiyati Sham wa min aljanubi almuhit alhindi wa xalij Udn wa min alsharqi xalij al arab te mooy Iraq wa bilad al Iraq wa min algarbi albahr al ahmar wa masahatuha tablagu 1,700,000 kilomètre murabba. Wa hadihi albilad alwasi'a almasaha المترامية الأطراف يحيط بها الماء من ثلاث جهات وهي الشرق والجنوب والغرب، ولذلك سميت شبه الجزيرة العربية. Boo xoolee dëkk arab yi, ñi ngi nekkee ci janubul garbi, côté ndeyjoor ci sow, ci qaara bi ñuy wax mooy continent Asie, foofu lañ nekkee. Nga xamante ne ñi ñu frontière ci côté chamal ndeyjoor dëkk Palestine ak lenn ci àll ak Sham, waaye ci côté ndeyjoor itam muhitul hindi, ñoo ñu jàng taarix dinañ xam muhitul hindi ak xalijul Udn. Fekkee ci sow wala ci penku xalijul arab, te moom la ñuy wax Iraq, bilaadi Iraq, ndax xam ngeen ne Faris ak Iraq ñoom ñoo xaw a dend wala sax ñoo dend. Bu fekkee ci côté sow bahrul ahmar, ñu gis ne nag dëkk la boo xamante ne macha allah bu ay dëkk la yoo xamante ne lu yaatu la, seen yaatuwaay nekk ay million, mat na 1,020,000 kilomètre murabba. Dëkk yooyu nag yu yaatoo noonu nga xamante ne seen ñetti wàll yi ndox a ko wër, ci côté sow ak ci côté ndeyjoor ak ci côté penku bi. Loolu moo tax ñu tuddee ko shibhul jazirati al arabia, ndax jazira mooy loo xam ndox def ko wër. Kon fekkee ndox mi def ko wër ci ñetti côté yi, dootu nekk jazira waaye dafa nekk shibhul jazira. Ci ngay xamee nag kon jaziratul arab ne kon Makka kese, mais ay dëkk yu bare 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 la. Nga gis itam arab yi nga xamante ne foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Al arab ummatun samiya tarji'u fi nasabiha al awwal ila Sam Ibnu Nuh. Arab xeet la bu Yàlla yëkkati, seen nasab nag boo ko toppee dafay dem ba ci Sam Ibnu Nuh alayhi salaam. Ndax boo xoolee ñu tudde leen arab, lu tax? Lam yazaalu ma'rufina bayna al umami bil i'rab wa huwa al bayan fi al kalam wal fasaha fi al mantiq. Lu tax ñu tudde leen ay arab? Ndax dañu xamee leen ci biir àddina, ci biir xeet yi, lii nga xamante moom mooy bayaan ci booy wax ak fasaha ci mantiq. Kon seen leeru kalima, seen leeru wax foofu, am na ñu ne loolu moo tax ñu leen arab. Am na keneen ku wax ne li tax ñu leen arab ndax dañu askanoo ci Yaarub Ibnu Qaxtaan jaddul arab al arib. Am ñuy wax loolu ndax Yaarub Ibnu Qaxtaan kooku mooy ki njëkk wax arab bu fasaaxa bu ñu mën a i'rab, waaye man ci kooku lañ jëlee. Waaye arab yi yëpp boo leen séddalee, boo leen xaaje ñetti xaaj la ñuy doon. Am na arab boo xamante ne baida la, ñaareel bi nekk arabu ariba, ñetteel bi nekk arabul musariba. Arabul baida nag mooy ñoo xamante ne seen hasard dafa réer mër, lu tuuti moo ci ñëw, te alquran sax moo ñu ko nettali, te bokk na ci ñooñu Aad ak Samud. Alquran lim na seen, tudd na seen tur, wax na seen jaar-jaar ay yooni yoon, waaye lu ci alquran waxut moom kenn mënu la cee wax lu bari.
Am xaaju ñaareel muy arabul ariba, nga gis ne ñoom ñoo ñëw ci gannaaw ñu njëkk ña bañ réere. Ñoo ñu ngi askanoo ci Yaarub Ibnu Qaxtaan, ñu ngi askanoo itam ci Saam Ibnu Nuux alayhi salaam. Fekkee arabul mustaariba, ñoom seen aslu, seen nasab dafay dellu ci Ismail alayhi salaam, Ismail Ibnu Ibrahim. Mooy ñoom nga xamante ay arab lañ ci wàllu yaay, waaye nag nekkul ci wàllu baay, ndax seen baay Ibrahim la woon te Ibrahima nekkul arab, waaye dafa denc soxna ci qabila Jurhum, ñi nga xamante ay arab lañ. Kon ñu tudde leen arabul mustaariba. Ñoom ñoo nekkoon Makka ak li ko wër. Léegi nag nga dellu si waat xaalatul ijtimaiya, xaalatul ijtimaiya wa diiniya. Bu ñëwee ci xaalatul ijtimaiya, da ngay njëkk fekk nga xamante ne jamono jooju, ndax al ijtimaiya min nahiyati al alaqat al qaima bayna afradihi. Al xaalatu al ijtimaiya hiya xaalatu al mujtama min nahiyati al alaqat al qaimati bayna afradihi. Boo dee xaalatu ijtimaiya rek mooy situation wala mbir yi nga xamante ne ñooy lënkale diggante relation yi dox diggante benn benn nit yi, kenn, ñaar, ñett, nañ war a def ba mën a ànd, ku ne xam fan la war a em sa moroom, la nga am ci sa moroom. Loolu moom la ñuy wax al ijtimaiya. Am fu mu war a tàmbale, am fu mu war a jëm, am nam fu war a demee itam. Waaye loolu mu ngi tabaxoo al alaqatu bayna rajuli wal mar'a. Foofu lay déparé, góor soxla soxna, dem ci ay waajuram ñaan ko ñu may ko ko. Foofu lay déparé, ndax àddina ñaari wàll la ci nit ñi, benn wàll bi nekk ay góor, benn wàll bi nekk ay jigéen. Kon xaalatul ijtimaaiya mu ngi tabaxoo bayna al afraad, waaye boo toppee afraad yooyu nag da ngay gis ne ci góor ak jigéen foofu lay tàmbalee. Góor su bëggul soxna ci jamono jooju dafay dem ci ay waajuram daal di ko ñaan. Ci jamono jaahili yi nag, amoon nañ mahabba ak ixtiraam bu jéggi dayoo ci wàllu jigéen. Ndax boo xoolee seen ashar yi, mel ne Imrul Xaysi ak kële Antar Ibnu Shaddad, bu xoolee seen woy yi ñu doon woyee jigéen, nga gis ne dañu respecté la seen xutab yi, day gis ne seen ixtiraam ci jigéen demoon na fu jéggi dayoo. Waaye ci benn wàll gi tam di nga gis ñu ko xawoon a xeeb, ndax wa idal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Kon nekkutoon ñoom ñëpp ñoo ñàkk a respecté jigéen. Am na ci wàll goo xamante ne daan nañ puukarewu ci jigéen, di wax ci ñoom wax yu yéeme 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 yéeme. Mais am na ñu gisoon itam gis-gis bu gàtt gàtt gàtt. Ñu bari nag boobu la ñu gën a topp, waaye nag bu ñu fàtte di woykat yi wax ci jigéen, te loolu tam kenn mënu ko bàyyi gannaaw. Ala kullin, amoon na ixtiraam, waaye amoon nañu itam xeqdu ak bughdu ak ixtiqaar ci beneen wàll. Kon ci xaalatul ijtimaa yi da ngay gis ne am na lu ci alquran daal di junju ci ñi nga xamante ne ñoom gis-gis bu gàtt lañ amoon ci jigéen, ba nga xamante ne ku am doom bu jigéen sax dañ koy bëgg a rey. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yaxkumun. Suuratu Nahl. Nga gis ne ñii ci wàll bii nii da ngay gis ne wax dëgg fa la respecté wuñu woon jigéen, bëgguñu woon sax mu dund. Ku ñu wax ne am nga doom bu jigéen sax nga mel ne da nga am kersa, bëggoo sax say moroom yi nga toogal daal di ko dégg, ndax dama koy suul ci suuf si wala dama koy téye ak doy di. Beneen wàll gi Yàlla ngi wax ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kaana xitan kabira. Li yëpp da ngay gis ne fii la jamono toll woon avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu, avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote. Beneen wàll da ngay gis Yàlla di wax ne wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat. Waaye lu mën a xew rek itam, nekkutoon ñëpp ñu amoon gis-gis bi, ndax gis ngeen Xadija ci Makkatal Mukarrama, naka waa Quraysh joxoon Gëdd ak dayoo ba nga xamante ni ki gën ci Makka ba mu ko bëggee nim jaar ak moom, loolu ixtiraam la woon, mais bu fekkoon nekkut ixtiraam ci benn wàll, kon loolu du mën a am ci jamono jooju. Kon amoon nañu respecté jigéen, jox ko xàqam, am ñu ko daan doyee dil. Boo ñëwee ci xaalatu diiniya, da ngay gis ne kaanat diyaanatu muntasira fi sibhi aljazirati al arabia fi al ASR al jahili wa huwa asru ma qabla al islam hiya diyanatu al wasaniya wa hiya ibadatu al asnam. Ama sibhul jazira ci jamono jahiliya ci wàllu diine la fa nekkoon moom mooy alwasaniya, wala benn benn yi bàyyeekoo ci dëkk yu mel ni Rome ci wàllu tariqa tijaariya daal di dugg ci Makka, ngir nekkoon na markaz boo xamante markaz tijaariya, suuqul Ukaw, nga xamante ne multaqal adabi, multaqal udaba. Loolu daan na tax kenn ci ñoñ diine daal di fa joo, mën na fa xaw a dëkkaale wala mu yàgg fa, am benn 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 yoo xamante ne fa des, mel ni Waraqatu Ibnu Nawfal, xam ngeen ne kooku ahlul kitab la woon. Ak tëgg boobu nekkoon ci Safa, kooku tam daan yonent bi daan dem ci moom yenn saay bu waa Quraysh méttee lor gi. Day gis ni ko amoon na ay benn benn, waaye aglabiya ci wàllu diine ci Makka wala shibhu jaziratul arab jamono jooju ay jur jaamu xërëm moo fa nekkoon lu not. Yàlla tudd na yu bare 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 lu mel noonu ci alquran al karim, ndax day gis wax Yàlla ji ne afaraytum laata wal uzza wa manata thalithata al uxra alakum zakaru wa lahu al unsa tilka idan qismatun dize in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaakum ma anzala allahu biha min sultanin in yattabi'una illa zanna wa ma tahwa al anfus wa laqad jaahum min rabbihim al huda. Suratu Najm. Day gis ni ci wàllu diine ñoom amuñu woon diine, laata lañ amoon ak Uzza ak Manata. Waaye Yàlla ngay fekk ci sootu Nooxin. Kon ci jaziratul arab ci wàllu diine xërëm lañ doon jaamu. Boo leen laajee nag lu tax ngeen di def lii, xamuñu. Maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila zulfa, suratu Zumar. Kon dañoo jàppoon ne pour ñu yegg seen borom fokk am fu ñu jaar. Fa ñu jaar noonu jàpp nañ ne xërëm foofu lañ mën a jaar. Alaa kulli lu ci mën a xew mooy nga xam ne daal amuñu woon diine, ndax nekkuñu woon masihi yoon, nekkuñu woon itam ñële mooy nekkuñu woon ay yahud, nekkuñu woon itam alxanafiyoon mooy diine maam Ibrahim, waaye alwasaniyoon moo nekkoon aglabiya ci shibhu jaziratul arab. Li tax nag ñu insister ci shibhu jaziratul arab pour nga xam ne leer gi nga xamante ni moo war a leeral àddina foofu la bàyyee ko, ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la gane àddina. Léegi nag ñu jéem a résumé tuuti pour mën a tënk émission bi foofu, bu ñeneen ñi ñëwee continuer. Bi ngeen xamee jamono lu jiitu yonent bi, avant muy ñëw bu fi Yeesu jógee, coupure gu mag amoon na, ndax lu mat 300 wala 400 at ba dugg 500 at boo xamante ne benn yonent ñëwut. Te la fa yonent yi bàyyee woon, ku ci mujj mooy Isa, dañ ko rey. Ñoom lañu wax alquran ne déedéet, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahum, Yàlla yëkkati ko. Bañ ko reyee itam ca la ñu wax Yàlla ne déedéet du dëgg, waaye Yàlla ko yëkkati fa ko soob. Lam fi bàyyi woon dañ ko ñàkkal solo, dañ ko ñàkkal fayda, toppuñ ko ñoom niñ ko waroon a toppee. Kon dangay gis ne bu fekkee Isa mooy ki mujj ñëw te lam fa bàyyi woon toppuñ ko niñ ko war a toppee, ña ko jiitu itam waxaale wuñ leen. Nga gis ne Coupure gu métti la yonent bi fekk jamono. Fi nga xamee nag l'islam dayoo bu ko Yàlla jox, waaye fi nga xamee itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu doon ci àddina, ndax fekk ne lépp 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 coupé, waaye mu ñëw ànd ak leer goo xamante ni leer gu mat sëkk sëkk sëkk, mu dirigé àddina, orienté àddina, fekkee ne ku nekk xam fan nga war a teg sa tànk. Kon dale ci Ibrahim boo doon lim ay maamam, wàcc ci Ismail alayhi salaatu wasalaam, waaye ñëw bi itam ci Makkatal Mukarrama ak Kaaba gi, ñëw ci waa Quraysin, góor ya fa nekkoon nañu daan dunde, ñu am xel waaye amuñu diine, kon xel seen xel duñ ko mën a jëriñoo. Am ñi jàppoon ne ñoom ñoo war a féete ci kaw, féete ci kanam, ñii féete ci suuf war di toppaate, ñu leen di not ba yi dox diggante Makka ak waa Makka, Banu Hashim, Banu Abd Manaf, mooy umawi yoone yi, ak ñi nga xamante ne mooy Hashim yoone yi dox seen diggante ci kan mooy doon ki jiitu ñëpp di ko topp. Waaye ci beneen wàll bi dem ci Kaaba gi, ñan ñoom ñoo koy yore, kan mooy doon sang Makka. Yu bare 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 dox na diggante Makka ak ñooñ Makkatal Mukarrama, ci diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waree gànne àddina, ba tooñaange gu méttee méttee métti, buuru Habasi ñëw pour mab Kaaba gi, nga xamante ne loolu diplomatie nanguwu ko, benn diine nanguwu ko, benn aada gu baax nanguwu ko. Kon benn nizaam gu organisé wu l'islam fekk ko ci àddina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ci àddina. Ba noonu lu jiitu 50 jours muy gane àddina, Abraha ci la ñëwoon pour mab Kaaba gi. Gis ngeen li ci dox ba Yàlla gàntal pexe yooyu yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag Yàlla daal di ko baaxe mu gane àddina, tudd Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, ba bi nga yegg ci Adnaan, nga jël nasabam ci wàllu yaayam Ummu Amina bintu Wahbin ibn Abdul Manaf Ibnu Zuhrata Ibnu Kilab, ba bi ngay boo yeggee ci Kilab rek fekk foofu ngay tase ak foofu tase ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu ay maamam. Mawliduhu wa ridaahu, juddoom ak nampalam, loolu lépp ba bi ngay yegg ci shaqu sadrihi sallallahu alayhi wa sallam, waaye safaruhu ma ummihi ila al madina, ba mu àndi ak yaayam war dem Madinatul Munawwara, waaye wafaatu ummihi wa xidanatu Ummu Ayman la, yaayam génne àddina, Ummu Ayman ñëw, kafalatu jaddihi Abdul Muttalib. Day gis yooyu yëpp ba kafaala ga bàyyeekoo ci jaddu ñëw ci am, te mooy Abi Talib, waaye tukkeem dem Sham ak qissa diggante Buhayra Rahi, ba bi nga yegg itam axwaaluhu qabla al bisati, ay mbiru boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ñu ko yónni. Da ngay gis ne boo ko toppee benn par benn, leer gi di gën di yaatu, gën di jege, ba tijaaratoom digganteem ak Xadija, ak bim koy takk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bi ko yonent bi sallallahu alayhi bi ko Jibril fekkee ca xaaru Hira ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka lakramu, tegal ko ci yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila, tegal ko ci yaa ayyuhal mudassir qum fa ansir. Fii la leer gi tasaaroo nag, lëndëm lëndëm yi nekkoon ci àddina yëpp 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 mu dem benn par benn, benn par benn, ay jàmbaar yu bare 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 ñëw wuy si, ñu man ci lim Xadija, lim ci Abubakar, lim ci Ali, comme ni ngeen ko xamee, bi ñu mat 40 personnes, Seydina Omar ibn Khattab bokk ci. Ba fi ngeen nekk nii ci biir Sénégal, l'islam googu daal di fa yegg si.
Bàyyi ko Makkatal Mukarrama dem Habasa, bàyyee ko Habasa ñëwaat Makka, dellu Habasa, am le bàyyee ko Makka dem Taif, jóge Taif ñëwaat Medinatu Munawwar. Foofu nag mooy markaz intishaaril islami intisharan waasi'an shamilan yaminan wa shimalan garban wa sharqan, ba bi mu yeggee ci Iraq, Basra, Kufa, ba mu yeggee ci Sham, ba mu yeggee ci Misra, ba mu yeggee ci Qayrawan, ba mu yeggee ci Maghrib, ba bi nga xamante ne yegg si na ci Maghrib, Tarix Ibnu Sayyad ak jàmbaar yu mag yooyu ngeen xam ba mën a dugg ci biir Sénégal. Kon dàq na lépp luy lëndëm, dàq na lépp luy réer, waaye itam dàq na lépp loo xamante ne tooñaange la, dàq na lépp luy mbewte. Kon mën nga tënke fi lislaam fekki jamono ci lëndëm, lëndëm la ko fekk, tooñaange gu mat sëkk, réer gu mat sëkk, li Alquran wax wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Foofu la lislaam fekki àddina, waaye andi ko ci zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Cheikhana Imam Malik, jazakallahu xayran. Exposé bi leer na, résumé na, mais aussi tamit ëmbal nañu ci lu gàtt nan la àdduna bi meloon. Mu mel ni li gënoon a fës ci àdduna bi muy ñaari puissance yi doon xëccoo, muy état romain et perse. Non seulement da ngeen résumé sax ci seen puissance, ci seen wàllu doole, mais da ngaa dugg aussi tamit ci seen xalaat, ci liñ doon jaamu ak niñ ko doon jaamu. Waaye nga duggaat tamit ci ñu imposé woon seen bopp àdduna bi. Mu mel ni sax fii yonent bi ñëw alayhi salaatu salaam, muy fi ngay tuddee sibhu jaziratul arab, muy presqu'île arabe, moom dafa nekkoon théâtre de combat, dafa nekkoon saxatu sira bayna dawlatayni, ci diggante ñaari état yooyu, comme ni mu amee tey. Nga xam ne loolu jamono bu nekk noonu la mas di demee. Ndax bul fàtte après bi ñu demee ba dugg ci 20e siècle, mu mel ni péninsule arabe, muy sibhu jaziratul arab, nekkaat na théâtre combat ci ñaari puissance, muy puissance bi nga xamante ne mooy libéralisme bi nga xam ne États-Unis moo ko doon incarné, ñu koy tuddee kuliyatul garbiya, muy bloc occidental, ak bi Union soviétique doon incarné, ñu koy tuddee bloc oriental. Ba à la fin bloc occidental mujj gagné ba tey imposé boppam. Kon àdduna bi saa su nekk rek puissance dañ koy xëccoo pour mën a amal seen bopp. Ci kaw loolu nag, bu ñu koy xëccoo, ku nekk di nga teg sa loxo ci ay nguur, saxal fa sa idéologie. Kon ndekk ne vraiment lii lu yàgg la. Beneen bi mooy waxoon nga ñu dëgg-dëgg position arabe yi, te it wax nga ñu tamit ne alquran bii nga xam ne moom moo am ñu koy jàng ak nii ñuy jaamoo Yàlla, ndeke ne du hasard Yàlla wàccee ko ci langue bi mu ko wàccee, ndax langue bi mu ko wàccee langue la boo xamante ni langue bu mat sëkk la, parce que bokk na ci li dañ tuddee ko arab mooy leeraayu waxam ak fësaayu waxam. Ci kaw loolu tamit nga abordeel ñu bu baax a baax a baax ci lëndëmu àdduna bi ak ñàkk leeram, ak mu nekkoon li ñuy tuddee lambi golo golo yaa ko mu ku jóg daanu, ñu daan dund li ñu naan loi jungle, muy maanaam jaay doole, comme li ñuy tuddee qanunul gaaba. Kon yow buñ la toppee danañu dem ba yegg ci leer ga ak li ñu jural. Imam Malik, bég naa ci yow lool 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 lool, parce que vraiment yàgg naa dégg ñoo xam ne dañuy wax thème bi di ko aborder, mais danañ ko tudd ñoom dañ léegi jaziratul arab la ñuy wax te duñ ko bàyyi xel. Ñu bëri situation bi amoon ci péninsule arabe bi avant yonent bi saa su tàmm di wax, te boo xoolee yow abordé wàll nga ko, mooy ndekk ne péninsule arabe bi ñoom dañ doon dund barbarisme, dañ doon dund ak njaay àll gu yeggoon, daan sël jël doom di ko suul, di lekk medd, daganal njaaloo, jaay doole, lekk riba. Waaye loolu mu ngi yemoon ci xaala shibha jaziratul arab, muy situation péninsule arabe bi. Mais yow da ngaa jël situation universelle bi. Li ma ci neex nag, peut-être amoon na sax yeneen état nag yu fi nekkoon nag, ndax Chine da nga ko bañ a aborder, ndax xam nga ko, amoon nañ civilisation bu fi taxawoon.
Ak yeneen ba ci ay Inde ak yooyu. Waaye ñaari civilisation yi nga xam ne da nga ko collé ak dikku yonent bi saasam boobu, fekk na ñaari civilisation yi ñoom ñoo existé, ndax yeneen civilisation yi daanaka nekkatuñu woon, ñaar ñi rek ñoo imposé woon seen bopp ci àdduna bi. Jërëjëf, jazakallahu xayran, kontaan nañ. Dañ lay jox rendez-vous, xaj na du ñàkk nga dellu soit ci ni jëmmi jamono ànd ak ñun ci di def. D'ici là, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la gën a ñaanal, di la wax ne jërëjëf, jazakallahu xayran, kër gi kontaan na ci yow, jërëjëf. Yal na Yàlla dimbali la, yokku la. Dëgg-dëgg xam-xam bi leer na, ànd naag fasaaxa, ànd naag yar, ànd naag teggin, ànd naag teey. Jërëjëf, ñu yemale foofu ba beneen yoon. Waa kër gi, lii moo nekkoon émission bi nga xamante ni moom la ñu dénkoon ci bés bi, te mooy doon waxtaan ci li ñuy tuddee xaalatul aalam qabla bixsatu nabi, mooy situation àdduna bi laata Yàlla doon yónni yonent bi saasam. Mu dugg ci cadre yi tudd fii zilalil mawlid, muy ci cadre bi ñuy tuddee programme gàmmu. Te ngeen xam ne tey mooy première guddi gi, yemook li ñuy tuddee le 3 septembre, di 30 fan ci weeru digg gàmmu. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci kanam tuuti. Jaziratul arab la ñuy wax te duñ ko bàyyi xel. Ñu bëri situation bi amoon ci péninsule arabe bi avant yonent bi saa su tàmm di wax, te boo xoolee yow abordé wàlla nga ko, mooy ndekk ne péninsule arabe bi ñoom dañ doon dund barbarisme, dañ doon dund ak njaay àll gu yeggoon, daan sël jël doom di ko suul, di lekk medd, daganal njaaloo, jaay doole, lekk riba. Waaye loolu mu ngi yemoon ci xaala shibha jaziratul arab, muy situation péninsule arabe. Mais yow da ngaa jël situation universelle bi. Li ma ci neex nag, peut-être amoon na sax yeneen état nag yu fi nekkoon nag, ndax Chine da nga ko bañ a aborder, ndax xam nga ko, amoon nañ civilisation bu fi taxawoon ak yeneen ba ci ay Inde ak yooyu. Waaye ñaari civilisation yi nga xam ne da nga ko collé ak dikku yonent bi saasam boobu, fekk na ñaari civilisation yi ñoom ñoo existé, ndax yeneen civilisation yi daanaka nekkatuñu woon, ñaar ñi rek ñoo imposé woon seen bopp ci àdduna bi. Jërëjëf, jazakallahu xayran, kontaan nañ. Dañ lay jox rendez-vous, xaj na du ñàkk nga dellu soit ci ni jëmmi jamono ànd ak ñun ci di def. D'ici là, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la gën a ñaanal, di la wax ne jërëjëf, jazakallahu xayran, kër gi kontaan na ci yow, jërëjëf. Yal na Yàlla dimbali la, yokku la. Dëgg-dëgg xam-xam bi leer na, ànd naag fasaaxa, ànd naag yar, ànd naag teggin, ànd naag teey. Jërëjëf, ñu yemale foofu ba beneen yoon. Waa kër gi, lii moo nekkoon émission bi nga xamante ni moom la ñu dénkoon ci bés bi, te mooy doon waxtaan ci li ñuy tuddee xaalatul aalam qabla bixsatu nabi, mooy situation àdduna bi laata Yàlla doon yónni yonent bi saasam. Mu dugg ci cadre yi tudd fii zilalil mawlid, muy ci cadre bi ñuy tuddee programme gàmmu. Te ngeen xam ne tey mooy première guddi gi, yemook li ñuy tuddee le 3 septembre, di 30 fan ci weeru digg gàmmu. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci kanam tuuti. Salaamaaleykum.